Lamine la.
Lamine, naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Lamine, fi ñu leen fekk xaw a rukke lool, ndax clients yi dinañ am accès fii?
Non, fii moom yenn saa yi clients yi ñëw, yenn saa yi clients yi ñëw, yenn saa yi nooy génn di dem jëm jëli leen, mooy loolu. Waaw.
Mais Petersen bu njëkk ak Petersen bi ñuy gis léegi dafa mel ni wute na.
Waaw, ça fait deux moom instant yi moom wax dëgg Yàlla bokkewul moom. Ndax booy xool bu njëkk moom dañoo génnoon nii, clients yi duñu ñëw nice. Ndege njaay yi bu ñu ñëwee di indi clients yi mooy loolu. Waaye léegi moom daanaka amatul moom, léegi da ngay toog di xaar Yàlla. Dëkk bi daal instant yi moom mit na trop moom, barke Yàlla.
Des fois di nga toog toute une journée doo jaay wala di nga jaay?
Waaw, day am leen saa yi nga ñëw ni nga ñëwee ni nga ñibbi waate. Waaw, xam nga loolu moom baaxut ci ay xale yu ndaw yoo xamante ni war a dimbali seen i waajur, mooy loolu. Day yéeme trop, bilaahi mooy loolu.
Aïcha, am na solo ci li nga xamante ne yaa ngi koy wax, waaye ndax manifestation bu amee di ngeen ñëw pour liggéey si?
Waaw, manifestation bu amee du ñu ñëw di aar, toog aar suñuy bagage, mooy loolu. Waaw.
Donc bagage fi ngeen koy bàyyi?
Waaw, bagage yenn saa yi fi ngeen koy bàyyi, bu nu gisul lu xam soog ko lal ñibbi.
Mais kon est-ce que bu ngeen ñibbee seen xel dina dal ndax seen bagage mi ngi marché?
Non, suñu xelu daal ndax wóorut moom, mooy loolu moom. Ndax sa bagage moom foo ko teg moom, boo sañoon càkku yaa nga fa toog jikaaroog moom. Waaw.
Tey ban message ngay jox président Macky Sall ak Ousmane Sonko?
Ah, président Macky Sall na jege rek, xam na affaire yi moom mooy loolu.
Troisième candidature wala?
Ah, troisième candidat moom mooy loolu moom. Waaw. Ne ko troisième candidat moom mënu ko nangu moom.
Àndoo leen ci?
Non, non.
Ah, lu tax loolu?
Non, bu leen ma jël, bu ko tudd.
Garaaw.
Du ko am sax.
Lu tax du ko am?
Du ko am.
Yéen Sonko la.
Pur et dur. Waaw. Sonko rek la ñu wax. Waaw.
Ayca soxna si, ma ñëw ñu waxtaan tuuti. Ba
Waaw, doy na sëkk. Macky Sall moom nañu xejal rek. Parce que nit ñi sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu. Su dul dara sax daf ñoo war a yërëm. Ñun ñu ngi nii, surtout jigéen ñi, da ngay xëy war a dem liggéey, waaye loo yóbbu sa kër sax doo ko mën a am. Foo tourné ñu ne sànni nañu fii, ndax dóor nañu fii, def nañu fële. Loolu pour lan la? Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Di wër lu ñu am ak lu ñu yóbbu suñu njaboot. Waaye lépp ak troisième mandat am na ko ne tegg ci suuf, ñëpp am jàmm. Ñun ci Sonko la ñu tàmbalee, ci Sonko la ñu yem. Sonko tey, Sonko suba, nañu may suñu jàmm ak suñu salaam nag.
Ngay jaay lu am solo, ay sëru nocc, li nga xam ne jamono gi moo gën a dox ci mim réew, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax, waaye su doolee ma jël. Doon naa ci gën a gis sama bopp nag bi mu ñuy may suñu jàmm ak suñu salaam, waaye guddi yi mu toll da ngay xëy lal ko, dara doo ko ci mën a jaay.
Des fois di nga toog toute une journée doo jaay.
Waaw, du ma ko mën. Ndax nu ma koy mënee, su manifestation amee kenn du ñemee génn, waaye suñu bàyyee ñu génn ak suñu teeyu bakkan rek, ku nekk di nga am loo yóbbu sa kër. Ñun waxuñu kenn ku nekk ñu wutal la foo liggéeyee de, waaye ndegem ñun ñu ngi daan suñu doole rek, nañ ñu bàyyi ñun ñu daan suñu doole. Nan lañ ñu koy mayee? Ñu may nit ñi jàmm. Nit ñuy mayee jàmm mooy lan? Mu teg troisième mandat bii nga xamante ne moo indi coow léegi, kawti kawti bi guddeeg bëccëg. Su ko tegoon rek ñëpp am jàmm. Ñun moom Sonko rek.
Talal ma benn ma defal la publicité.
Waaw, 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 da ngaa war a jàpp ci combat yi, bagage yi
ma jàpp ci combat bi. jéeg yi ñoo xew. Bii nu mu tudd moom?
Bii soxna Bateur bi la.
Waaw, ah kon yëpp ba léegi soxna Bateur.
Waaw, yii moom la jéeg yi defee anytime yi.
Anytime.
Anytime, waaw kay. Waaw, moom la ñuy woddoo. Nga jël say fer yu baax teg ci. Ndax yi fii moom ñun moom, waaw, yii mu lii moom chéri lu baax romb ko. Jéeg ju bëgg lu baax rek. Waaw, man moom damaa war a jaay. Damaa war a, waaw, yow jànq déggal loolu. Lii moom ñàkk koo takk wóorul. Ndax man Marème laa tudd. Maa ngi nekk fii Petersen. Ku ma soxla ñu ñëw fii Petersen. Numéro bi tamit soo ko soxlaa ñu jox la ko rek. Jëla 76 382 51 17. Ngeen ñëw fii ñu tukkalum réew. Ndax lii moom ñàkk ko woo doo wóorul. Réew mi
moom waat nga defar ñu def émission bu neex.
Waaw, loolu nag la ñu war a def jànq. Soo ñëwee ñu pelloo ci yu baax yi, ndax lii moom ñàkk koo sol wóorul. Ndax guddi yi mu toll lii moo ko téye ci loxoom. Waaw kay.
Sama xarit, daa mel ne yaa ngi ci jaay bi de. Yaa ngi ci jaay bi de. Daa mel ne tey clients yi ñëw nañ jël ko. Ndeysaan, ndeysaan. Mais en gros bi mi ngi dox.
En gros bi moom, non, en gros bi instant moom ndànk-ndànk rek lay dox nii, waaw. Daanaka balaa nga, non, prix cher Petersen moom benn prix rek la. Waaw. Ne ko Petersen moom benn prix rek la. Waaw, benn prix la moom, waaw. Waaw, instant, waaw, instant moom tabaski moom nu ngi koy préparé, ndax instant moom bagage bu baax, bagage yi léegi mu commencé wàcc moom, conteneur yi mooy loolu. Koy nu mën a jël bagage bu baax teg. Voilà. Waaw, incha Allah yow. Waaw, ma jàmm yow.
Incha Allah. Ayca am.
Tiru Macky Sall moom vraiment.
Accéléré. Macky Sall ñëpp a ko mere, baax na. Ayca, ziar naa.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Sant bu wér.
Ayca, ni ma la fekkee nii nga toog daa mel ni jaayoo de.
Non, jaay moom amatul ci dëkk bi moom. Vraiment, depuis procès yi di am boobu ba léegi, liggéeyatuñ quoi. Chaque bu instant bu procès amee, duñ nekk si jàmm quoi. Doo gis sax client boo jaay parce que nit ñi dañuy tiit tellement que doo leen gis sax ñu génn. Waaw, vraiment daal ñu ngi ci ay jafe-jafe moom, réew mi metti na trop. Waaw.
Réew mi metti na lool.
Aïcha, li nga xamante ne mooy troisième candidature tax na ñu ngi buntu xatal ñu baree bare. Ku ci mel ni Pape Djibril Fall, ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ndax ànduñoo Ousmane Sonko. Naam, ñu ngi ci opposition bi, mais le cas de Pape Djibril Fall, keroog manifestation yaa ngi fa woon, waaye dañ ko doon yuuxoo.
Non, loolu moom ànduma si quoi. Loolu moom vraiment ànduma si quoi, parce que kenn ku nekk dañ laa war a bàyyi, parce que Sénégal kenn ku nekk say gis-gis quoi, te nit ñi ñëpp mënuñu bokk gis-gis quoi. Ñëpp mënuñu faral Sonko. Loolu mënul nekk. Ñëpp aussi mënuñu faral Macky Sall quoi. Kenn ku nekk nag fa nga nekk dañ la fa war a bàyyi quoi, nga gis li nga gëm, ñu bàyyi la nga doxal. Mais waruñu def rek ku nekkul bokkoo ci Sonko ñu bund xatar la, wala soit ñu ne la yow fi nga nekk baaxul. Man d'accord uma si loolu. Parce que Pape Djibril Fall, l'autre fois li ñu ko def moom vraiment kenn rafetlu ko. Le fait que ñoom dañoo woote, n'est-ce pas, F24, ah? Waaw, F24. Ñoom dañoo woote, opposition bi yëpp lañ woote pour ñu rassembler wu quoi, ñu am lu ñuy xeex buy troisième mandat, comment dire, bu Macky Sall bi. Dañoo war a bàyyi ñëpp ñu ñëw, ku ñëw joxe sa avis, ku d'accord nga d'accord, ku mënul d'accord nga bàyyi ba kii wax wax ba pare, nga bàyyi mu dem quoi. Mais kantaa nag muy yëg ñu koy yuuxoo moom, loolu moom déploré naa ko vraiment, ñaawlu naa ko trop, waaw.
Aïcha, ndax Sonko li mu dem Ziguinchor wareef la jamono gii ñu toll?
Ah, man de ndax dëgg Yàlla moom affaire Sonko moom vraiment dama cee xamul lu bëri quoi. Man daal boo may laaj, sama waaja Pape Djibril Fall. Waaw, moom ma ci laajee ma tontu la ci, mais kantaa keneen nag moom mooy loolu, waaw.
Ñu bari dañ naan Ousmane Sonko bu bokkee mooy falu par force.
Loolu kay wax ju yàqu la moom.
Wax bu yàqu.
Amul sax ma dem te ñëw. Waaw, loolu moom mooy sëñ Bamba Murid la moom, bokk na moom mooy jël na ndam li moom. Loolu moom du ma moom nag du ma ko votel aussi, faralu ma ko. Mais buy dugg di gagné. Waaw, buy bokk day gagné moom.
Ndax dina bokk?
Loolooy wax ji nag. Ci loolooy wax ji quoi. Comme parce que man li may dégg nii.
Daa mel ne fii ay sonkalee fi
li may ah bëri na fi de, bëri na fi de, bëri na fi de, bëri na fi de. Mais bu bokkee moom day jël ndam li moom. Waaw, loolu moom xam naa loolu. Man nag du ma ko votel quoi, ndax am naa mbër. Waaye suy bokk day gagné.
Mais tey yéen lan moo leen gën a metti ci bërëb bi nga xam ne nekk ngeen fi te ñëpp xam nañ ne Petersen ku fi ñëwaan da ngay jaay?
Metti rek, billaahi. Instant yi kay fi ne nii moom ñàkk xam faneen fu ñu jëm rek, waaye fii moom vraiment dara amatu fi quoi. Mais xam nga rek foo miin te amoo faneen. Mais fii su nekkoon am nañ faneen moom, bu ñu xëyee dañuy dem faneen quoi. Mais xam nga fii lañ miin, amuñu faneen. Waaw, vraiment noonu la demee. Ñii def nañ plus de 10 ans, ñii ay 7 ans, 8 ans, mooy loolu quoi. Mais fii moom dara amatu fi moom, jeex na. Waaw, jeex na tàkk. Miin rek ñu. Waaw, ñu ngi lay gërëm soxna si. Ok, merci, jërëjëf, merci.
Aïcha, papa, doo ci sànni quelques kàddu?
Man bàyyi ma, man mënuma, li may wax day dépassé.
Non, dinaa ko cadré. Man dinaa ko cadré parce que montage la. Aïcha, papa, ziar naa la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Papa, daa mel ni jaayoo de.
Maa ngi jaay mais jaraluma.
Waaw, am nga fulla de.
Waaw.
Aïcha, jaay bu njëkk ba ak jaay bii ci Petersen.
Ah, ba tey bokkuñu. Ba tey bokkuñu. Ndax boo masaan jënd da nga delluwaat, te tey boo xëyee mën nga am 3 fan doo dem. 3 fan doo jóge fi nga toog.
Des fois ngeen toog toute une journée du ngeen jaay.
Mën ngaa xëy 3 fan laax doo jaay. Da nga daan dem ñëw léegi delluwaat. Cag-cag yi di ko gis. Boy yi nga yónni di ko gis. Boy yi daan for mbuus sax dañ daan am xaalis. Ngay ñoox ci dàll yi. Léegi kenn ñooxatut ndax gisoo loo ñoox.
Lan moo ko waral?
Li ko waral kay mooy li dal Sonko, mooy feebar bi dal Sonko moo law ba ci ñun.
Sonko dafa feebar.
Dafa feebar kay.
Ban feebar la?
Maanaam bëgg dara bokk kook ay nit, ñu ne ko doo bokk. Ngir lan? Mu leer ko ni moo leen dàq li ñuy def, gën leen koo man, ñu ne ko doo ko fi defee. Lan moo tax? Réew mi damay laaj ndax réewum ndonaate la wala? Kan la ko fi baayam moom wala ndeyam? Na kenn ku ne jëm ca kala doy, defal kala ka nga wóolu. Mais buñ ni maanaam Sonko maanaam dafa Sonko lan moo tax du daw dem Casamance?
Kon daw bi wareef la.
Dafa war a daw. Ku jaaxle ñibbi say mbokk. Parce que maanaam moom bu génnee kër, bu doogee ñu woo ko mu war a ñëw, buntu këram lay toog, oto yaa ngi taxaw di ko gaare, ngay dem ñu lay jiital. Bu yàggee ñu toj li nga ne. Lu tax? Dañ naa woo buy dugg saretu mbaam it nañ ko bàyyi mu ñëw ci nu mu ñëwee. Gardeel ko heure booy boo mbooloo mépp topp ko, bu ñëwee moom nga soxla. Neel mbooloo mi taxaw leen foofu, Sonko kaay.
Macha Allah.
Nga laaj ko li nga koy laaj, mu wax la li am ngeen seet. Mais maanaam bugguma nga bokk rek dana tax lu ma neex laa lay def. Non, non, man d'accord ma.
Dëgg la.
Bu jaree dee sax dañ ciy faatu ah.
Papa, wax boobu rëyul, ndax wax boobu ñu baree koy wax, bu jaree joxe bakkan ñu joxe bakkan.
Dafa jot ñun buumu njaam sëñ Bamba dagg na ko yàgg na. Sëñ Bamba dagg na suñ buumu njaam. Ñun man boog saak buum moom sëñ Bamba dagg na.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndax am nga yaakaar talaata bii di ñëw Ousmane Sonko dina dem fële ca tribunal?
Delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Ay ca tey ñu fekk leen mu mel ne da ngeen pause wala liggéey moo amul?
Waaw, yow affaire yi dafa taxaw de. Affaire yi moom fan yi moom après événement bi moom dara doxul geen. Sant Yàlla moom ñu ngi folaat bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, weccet bi moom mu ngi dugg ndànk-ndànk, waaw mooy loolu. Mais nag affaire léeg-léeg mu taxaw nag.
Dafay taxaw.
Waaw.
Lan mooy waral affaire yi di taxaw?
Waaw, bon, c'est pas peut-être gars yi léeg-léeg ñu ne weer bi daa sori, léeg-léeg nag xam rek, bon. Xam naa korité bi moo woyxal gars yi quoi. Korité bi moom mooy loolu. Avant korité bi moom affaire yi da doon dox nice wel wel, waaw, bu baax a baax. Mais nii nii moom, ah, sant Yàlla rek.
Gisoo leen dara?
Non, ñu ngi gis sax, ñu ngi gis sax, mais bon. Pas comme, waaw, pas à 100 % quoi.
Ay manifestation bu amee, yéen ñii sonn ci ngeen di gën a bokk, parce que communiqué bi bu génnee rek yéen du ngeen daw.
Manifestation yi dafa soof, dañ ci doyal quoi. Dafa soof ñi affaire yi daal. Yaakaar naa daal dossier bi dañ ko war a classé quoi, ñu xool leneen. Sénégal xam rek jàmm lañ fi am quoi. Ñun jàmm lañ xam. Yes, yeneen yi nag mooy loolu. Waaw, jarul sax ñu koy, waaw, buñ ko naree wax sax amaanaa sax ñu fekk la fi nga nekk jàppale dem tëj la, comme loolu moo fi nekk. Boo waxee dëgg bi gaan, nga waxee loolu naxar gaan, gars yi jàppale tëj la. Mooy loolu, mais dossier bi dañ ko war a classé, ñu xool leneen. Parce que xam nga rek journée bi, waaye dañ ko war a classé.
Mais est-ce que balaa ñu ko classé duñu leen jugé ba pare ñu xam ku tooñ?
Jugé waaye saa waay dossier bi andi xeex man xaw ma nag.
Adji Sarr, Ousmane Sonko, ku tooñ?
O Adji Sarr, dossier boobu noonu daa vide. Dossier boobu noonu nga xam ni dossier boobu amul waay. Dossier boobu daa vide. Dossier boobu man gëwma ko.
Gëmoo ko.
Gëwma ko quoi, dossier bi nga xam ne dañ ko war a classé. Waaw, moo Sonko na am dëgg wala mooy bañ a am dëgg, mooy loolu, dossier dañ ko war a classé. Waaw.
Ayca ki nga xam ne mooy Ñu liggéey surtout.
bàyyi ñii ñuy liggéey. Waaw, parce que ñii day gaan bu ñu xëyul lu ñu am lu ñu yóbbu seen jaboot.
Dëgg la.
Xam nga donc ñu jàppale benn journée nii liggéeyoo gaan, loolu tamit benn instant nii mooy loolu. Yes.
Yéen ngeen di daw ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum Jakarta ak cag-cag yi. Yéen boo xoolee léegi taximaan yu bari dañ leen di clash ñeneen ndax yéen a tax ñoom amatuñu ay client.
Waaw, mais dëkk bi nag moo laaj cag-cag. Dëkk bi moo xat. Oto yi xajuñu ci dëkk bi. Dëkk bi moo laaj cag-cag. Taximaan bu ci siisu nag. Waaw, nañ ma baal ci kàddu gi nag, day mel ni ñoom gëmuñu quoi, gëmuñu suñu borom. Ndax fii ku si nekk rek xam nga sa wërsëg nga mun a jël. Munoo jël wërsëg keneen. Waaw, ñu bàyyi ñi ñuy liggéey. Léeg-léeg nga nekk ci tali sax ñu bëgg laa fër. Kenn xam ni ñun xoolal ay nit lañ comme ñoom quoi, du ñu ay mala. Voilà, di sa moromu nit ñi bëgg ko mbëkk geen xam nga. Man loolu.
Mais lu tax bu ñu nee manifestation am na ñu ne bu leen daw, ngeen di insister pour daw?
Non, man de du ma daw quoi. Man moom mooy loolu. Manifestation boo amee damay tëdd nelaw ba sama yaram bi di métti. Waaw, du ma liggéey de. Never, kenn du ma teg stress.
Troisième candidature bi loo ciy wax?
Candidature non, boobu du am. Boobu gars yi dañuy wax rek, mais président waxul ne ki day déposé waat candidature.
Gëmoo ko daal?
Non, gëmuma ko. Xanaa léegi mooy loolu. Sénégal waaye yow la fi waaye nu ma loolu amul. Président du déposé candidature. Na bàyyi gars yi déposé. Waaw, affaire yi carte la. Ku ci gagné nga xam ne carte moo la tax mu nga gagné, ku ci daanu sa carte moo la daaneel. Waaw.
Macha Allah.
Waa ji nag am na code de popularité de, dañ ko bàyyi mu firi de. Sonko waaw. Dañ ko bàyyi de.
Yéen moom ngeen àndal?
Non, ànduma kenn man. Man daal suma carte daal damay neutre rek moom, xam man maa xam kan laa koy sànnil.
Kan ngay sànni?
Non, du ma ko wax kenn.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Allez, jaajëf. Bëggee.
Ah.
Tur bi nan la?
Man Bokar Diallo.
Bokar. Bokar, Aïcha, nga nekk koo xamante ne da ngay def wàllum livraison ci wàllum cag-cag yi, yan jafe-jafe ngeen di jàkkoonteel ci tali bi?
Ah, tali bi kay moom policier rek parfois moo ñu jéem a sonal quoi. Waaw, léegi nag man nag mënu ma olof bu baax quoi, maanaam dégguma olof bu baax quoi. Est-ce que doo jokki nii? Est-ce que doo jokki nii parce que man olof bi, sama olof bi leerul noonu quoi.
Mais ndax affaire yi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, parfois moom alhamdulilah maa ngi ciy gis sama bopp. Waaw, mais parfois tam nag day dëgër de. Waaw.
Aïcha, ban message ngay jox Ousmane Sonko ak Macky Sall ci wàllu manifestation yi?
Ah non, man na si wàllu politique moom xaw ma ci de. Man na si wàllu politique moom man étranger la quoi. Xaw ma ci.
Étranger nga.
Waaw.
Yow Alpha Condé nga. Guinée.
Man Cellou Dalein la waaw.
Ah, Cellou Dalein Diallo.
Waaw.
Ah, kon baax na, mais kon da nga ñëw Sénégal pour ut xaalis.
Damaa ñëw fi pour ut xaalis Non, waaw, maa ngi am tuuti tuuti dem mais.
waaw. Pour ñibbi waat. Tuuti rek.
Waaw.
Mais Yàlla baax da nga am lu bari incha Allah.
Ok, waaw, jaajëf.